Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gën a tedd, di leen ziyaare, di ñaanal sëñ Muntaqa, xalifa général des mourides, ak sëñ Xalit, xalifa Cheikh Ibra Fati, di ñaanal suñu kilifa yëpp, ñaanal suñu kilifa sëñ Maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér, wala yéene lépp ci liggéeyu sëriñ bi ñu def ko, ñu ànd ak kook ñoom te am ci seen ngërëm. Dañuy wax ne man arraxa waliyan fakka annama ahyaahu. Soo waxee histoire wu waliyu, da ngaa mel ne koo xam ne kii da nga koo dundalaat. Te waxtaan yu mel noonu li muy jëriñ ay référence lañ. Waaw, ay référence lañ, nit ñi mën caa jànge. Ñoom suñ borom, ñoom liggéeyal nañ suñ borom ba suñ borom yëkkati leen ba noppi. Waaye nag fañ jaaroon ci njub, ci mbaax, ci fonk kilifa, ci nungoo liggéey, ci nungoo liggéey, ci Yàlla jaral la. Loolu nit ñi dañ ko war a xam, muy référence ci ñoom. Borom Daaru Muxti nag moom formation Sëñ Tuubaa la. Lu ci moom rek Sëñ Tuubaa ko ci def. Sëñ bi xam naa xam gi mu xamoon ne première génération yoonu murid moo leen di éduquer, moo leen di jàngal, y compris ay njabootu boppam. Looloo tax mu sonnoon ci bëgg ko mu am comportement normal. Loolu mën naa la ci jox exemple ci ne am na bis, ndax borom daaru bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee te sëñ, ndax sëñ Tuubaa bi mu duggoo ci fii mu jaar nii musta changé ci nekku Maam Mor Anta Sali ba ni ñibbisee Tuubaa, musta changé. Lu muy jëfandikoo, lu mu doon, da koy wóor na lu lew la. Loo koy jox sax te bëgg mu jëfandikoo ko, da nga koy wax ne ko barab sàngam laa ko jëlee. Soo ko defee ñaare itam, benn yoon, ñaari yoon, dana la laaj li ngay wax, lii loo ci jublu. Su ko defee loo ko wax rek mu ñaanal la ko. Comme soxna soo sëñ Yéli Sëy moom ko daan jox, nga xam ne da ko daan jox ay kayit ak bindukaay, su ne ko nag lii maa mbindaanu ba am ko jox la ko. Am bi mu ko defee ay ab di ay yoon yoon, benn yoon bi sëñ bi ne ko loo ci jublu, mu ne ko adduna jii de doom laa ci bëgg, àllaaxira àjjana. Fekk daawul am doom, waaye ba mu fa jógee daa am doom, faatu, sëñ bi jullee ko. Ñu ne lim lëkkale ñaar yi moo tax mu amandoo leen. Borom daal nag loolu tax sëñ bi sonnoon ci kiyam bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali ngi fi, te moom mu bëgg di jëfandikoo noonu, da ko daan wax ne ko da ngay yelwaani li nga xam ne ñun moom la ñuy jëfandikoo maak yow. Buñ la wooyee itam lekk na nga dem, ndax ku ñu woo da ngay, waaye nag boo demee da yor sa loxo ko génne, waaye bul lekk. Léegi nag am bis yelwaan boobu bariwut, sëñ bi ne ko da nga ciy jëfandikoo, mu ne ko déedéet. Mu insisté, insisté, mu ne ko déedéet. Ba mu yàgg borom daal ne ko man nga maa rey, waaye mënoo maa tax wax lu nekkut. Dem nañ ba bi nga xamee ne sëñ baa ngi njaareem, sëñ borom daal woo doomam yu mag yi ne leen ndax jébbalu ngeen? Ñu naka naka mooy leen da ngeen dem njaareem jébbalu ci sëñ Tuubaa. Yoonu murid loo jege jege, boo jébbaluwut bokkoo ci. Ku amul carré kenn du la sédd. Village boo fa amul carré kenn du la sédd. Ñu dem, sëñ Modou Fall mu daa dem ba ci yoon bu dëpp. Bi mu ñëwee, borom daal ne mi ko see dafa tiit: Modou, mbaa jàmm? Xam nga ne ko waaw, damaa bëgg a yem ci yow ndax doy nga ma. Mu ne ko ah, man de ku ma doy am nga lu doy. Ñoom ñi ci des ñu dem. Bi ñu jébbaloo, sëñ bi ne leen ana seen baay? Ma ngay dëggu rek. Looloo tax sëñ bi sonn ci. Nee nañ àdduna képp sëñ Tuubaa jàngal na ko 2 at. Àdduna nii, àdduna nii, àdduna nii. Waaw, ndax moom première génération mën nga wax ne mooy Ilimaan Malik, mooy première Ilimaan Malik bu yoonu murid. Waaw, ndax première génération moo leen jàngal. Ñooñu ci la bokk njabootu boppam gi, Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Mouhamadul Amin Baara. Sëñ Bachirou itam radiyallahu anhu moo wax ci làmmiñam, ndax ñu man ak sama mag sëñ Abib, sëñ Bachirou lañ ñu joxoon nu yenn tiib ci ngoon gi, mu ne da ngeen dembul Kayel jàng, dëkk kër sëñ Muntaxa tey jàng ci sëñ Abibu, te ngeen góorgóorlu yéen seen maam Thierno Birahim dafa maa bëggoon. Bi mu ma joxee jàng bis boobu dafa tëju, kenn gisu ko. Waaw, ndax moom bi sëñ bi feeñ mi ngi moom bi muy feeñ sëñ ay 2, 3 mois, ñoom loolu la ñu bind ci téere yi. Booba sëñ baa ngi ci géej la, sëñ bi dem ci géej gi, maanaam ginnaaw sëñ bi 3 mois bu mu demee ci géej ci la feeñ. Léegi nag borom daal moo ko yor ba nga xam ne toll na ci jàng, mu yóbbu ko.
Kon moom sëñ bi xamoon na ne moo ko war a taxaw ci wet googu. Waaw, te Maam Mor Anta Sali waxoon na ko ko. Waaw, bi nga xamee ne feeñ na jamono, sëriñ bi, Maam Mor Anta Sali dane ko demal seet gan bokk te def ko muy sa listixaara. Maam Thierno Birahim bari na ay qualité, lépp may qualité la sax, waaye bari na ay qualité. Bokk na ca nangoo liggéey, nangoo liggéey. 5 at yi mujj ci dundam ci la demul tool, ndax sëñ Modou Awa Balla moo ko ci wuutu. Xam daa am bis mu woo ko ne ko Modou, mu yëkkati mu ngaas jox ko. Mu ngaas, xam naa ñi ko xamul lu ñuy dindee, instrument la boo xam ne dañ ci dindi ak dégg wala yooyu, dañ koy takk, ndax day am laam, day am luy se ki am luy jàpp. Mu ne ko mën ngaa jël mu ngaas bi, ndax tool yee taxoon mu wut ko, dox nga sama digganteeg tool yi. Moo tax liggéeykat la woon. Da daan wax it ne ab nit bu téyee gopp, 10 baaraam yi téye gopp bi ak 10 baaraam yi tànk yi, muy 20 nit mën na leen a dundal. Bi nga xamee ne xiif am na te tubaab yi soxla ab dund, leb ko ko, 1000 barigo la leen lebal, 1000 barigo. Te 1000 barigo yooyu, sàq yi nga xam ne dañoo yàqu, nga xam ne jànk yi dafa yàqu wala sàq fay commencé toj, yooyu rek lañ bojj natt ko àndaar, 1000 barigo. Bi nga xamee ne tubaab yi jël nañ ko dem ba ci biir, am kilifa gu am jafe-jafe ci yoonu murit, bi mu ko yëgee mu réglé ko ci dugub joojee. Bi mu ko réglé ba noppi, daal di laaj carnet yi, xotti ko, ne li ci des lebal naa ko Yàlla. Ku nu ko woon a jaamale Yàlla itam, nee na ñetti kaamil la amoon. Benn bi 20 ci la ciy jàng, benn bi ci lay nafar li muy naafila, beneen bi moom da ko yor di jàng nii rek, bu waxtaan jotee mu ko. Ku jege woon sëñ bi la itam. Waaw, am na kilifa gu baax gu tedd ci waa kër sëñ bi, nee na sëñ Tuubaa ba doon kuy fattu, Ceerno moo koy wolal bëtam. Waaye li ci gën a neex mooy li ko sëñ bi doon may ci boppam lépp itam, teewul amoon na xurum bu mu ko jox. Doon ku gëm Yàlla. Mas nañ koo romb akum néew, fekk mi ngi toog ak sëñ Momar Sey, ku ñu daan wax lampum jàmbur. Biñ ko rombee, loolu man ku bokk ci sëñ Momar Sey moom ko nettali. Nee na borom daaru ne sëñ Momar Sey: "Waaw, medd mi ñu yor sëñ Tuubaa moom, lu ñu ci jublu?" Nee na sëñ Momar Sey ne ko: "Ah, xanaa ñàkk xam." Mu ne sëñ bi moom, bu fekkee ne boo ko fekkiwul du la ramm. Loolu xel mën na koo nangu. Daal ne: "Ittaqillaha haysu kunta wala tubaali, wala tubaali haysu mitta." Foo mën a nekk ragal Yàlla te bul xalaat nag feneen fooy dee. Ittaqillaha haysu kunta wala tubaali haysu mitta. Sëñ bi la ko mas a wax ne ko Seexul Xadim radiyallahu anhu: "Yow de nee nañ sa mbokki kilifa yi, ku ci am jafe-jafe yaa koy dimbale." Mu ne ko: "Waaw, man de damaa sax ci sama Daaru Musti gii, doyloo sama ñaari néegi ñax yii ak sama cere lay ji." Ñaari néegi ñax, xam nga loolu local la, ak cere lay. Waaw, buñ ko masaan tabaxal itam, tabaxaaw nangam, tabax dafa xew, am nga na. Mu ne: "Waaw, waaye fa may dëkk maa ngi koy tabax, muy àjjana. Waaw, fa may dëkk maa ngi koy tabax." Borom daaru bay la doon liggéeyee, te mbay lu lew du ci dugg. Loola taxoon sëñ bi gën cee sawar. 100 mbaam ko daan yóbbu. Waaw, 100 mbaam yi bu nekk nit a ci topp. Nga xam ne bu ñu agsee Jurbel, bu ñu ŋaaxee dëkk bi yëpp day kii. Nga xam ne bi ñu ko njëkkee yóbbu, juróom-ñaari baa lañ ko booleel. Bi ñu ñëwee, jëwriñ ji ne sëriñ bi: "Ceerno nee na yett yi fi ñëw jox na la ko àddiya, muy dugub ji, mbaam yi ak sant yi ci topp." Sëñ bi ne ko: "Na fi leen li des muy dugub ji, yaari ci des nañ dellu liggéey." Sëñ bi daal di ne: "Dugub ji, suuf sañ ko bayee, mbayal la nañ ko." Waaw, mooy kalmataar jabee ngay dégg. Waaw, mooy armeel yee. Dégg nga, daal di ne: "Ku ànd ak Ceerno yowmal xiyaam, Yonent bi dana la fay, sëñ Touba, Yàlla dana la fay ak yonent bi ak man sëñ Touba ak Ceerno, ñeenti pay ngay am. Bi ñu ñëwee nettali ko borom daaru, borom daaru ne leen: "Mbaa xam ngeen ne du wax ci bakkanam?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Mbaa xam ngeen ne du wax ngir bégal nit?" Ñu ne ko: "Kon lu mu wax noonu la." Borom daaru bi sëñ bi nee ci géej gi, bu defaree kër da koy xar ci digg bi horizontal. Bu ko dee mocc bi féete sow mooy kër sëñ Tuubaa, bi féetee penku mu xaaraat ko fii waa këram, fii njaboot gi fi sëñ bi bàyyi. Partie bii nga xam ne moom la sëñ bi moom, juróom-ñetti nit am na ñu nga xam ne ñoom bagage ya fa ne nettoyé ko, fomp ak def yëf, loolu def, loolu seen liggéey. Bokkut ak nag 50 nit yi nga xam ne dañoo mokkal alquran, borom daaru sas leen ci ñuy jàng bis bu set ñaari kaamil bu ne 1000 salaatan tunajjina lay àndal. Nga xam ne ñaari kaamil yooyu musta manqué ak 2000 salaatan tunajjina 8 ans yi nga xam ne sëñ bi am na ko ci géej gi, di ñaan mu dem ak jàmm ak dem ak jàmm di ko ñaan. Waxoon na ko it ne ko: "Lu ma am danga ko am, lu ma defal sama bopp defal naa la ko, lu ma dal it dana la dal. Ab néeg bu lakkoon sama kër, ab néeg dana lakk sa kër. Lu ma defal sama bopp defal naa la ko itam." Yaa ngi koy xool ci Poroxaan ak Ceyeen. Waaw, ndax ñi ànd ak sëriñ bi ñëpp, ñëpp mat, ñëpp baax, ñëppay lépp. Waaye nag jagleel gii borom daaru am ak sëriñ bi ci seen ñaari kilifa yooyu, ku ci ne am barab, am bis, loolu ñoom rek la ko sëñ bi, ñoom ñaar rek la ko jagleel. Te borom maam Faty Issa, xam nga biñ ne sëñ bi nekkatul, biñ ne sëñ bi nekkatul, tubaab yi ñoo yónnee lettre jaarale ko Cheikh Sidiya mu authentifié ko, wane ne sëñ bi nekkatul. Lettre bi mu ñëwee, bañ woote ci penc mi, ñëpp ñëw. Bi nga xam ne ñu ngi woote ba maam Faty Issa moo gis maam Thierno yi dugg ko génn, man dañu ma doo balaa la dégg mu di ko nettali. Bi ñu dugg ko génn, mu ne ko: "Thierno, lu xew?" Ñemewu ko wax wala rus na ko wax. Mu nakk nakkal, mu ne ko: "Wax ma rek, man mag laa." Mu ne ko: "Nee sëñ bi nekkatul." Mu ne ko: "Mbaa gëmoo ko?" Nee na mu nakk nakal, mu ne ko: "Nde yow xamoo sëñ bi, man moo ma ne woon maa lay def bàmmeel, lu ma wax dana ko def te maa ngi dund. Waaye demal ci sa liggéey bi." Daaru Musti gii 1912 lañ ko sanc. Maam sëñ Mbàkke Buso moom moo ne sëñ Tuubaa: "Ceerno mii de amul dara, te ñi leen ñëpp am nañ yi dëkk am na nga." Mu ne ko: "Man sama yëf ak yëfi Ceerno benn la." Maam sëñ Mbàkke Buso ne ko: "Loolu sariya xam ko, yéen ñaar ku fi njëkk a jógee faaw ñu génn alalam miraas ko." Mu ne kon daa ko laaj suñu borom. Ñoo am ñetti fan, mu woo ko ne ko: "Li nga wax suñu borom ànd na ci, danaa ko sédd, waaye su ma ko séddee ñëpp xeeb seen cër." Ci la bind bataaxal jox sëñ Amsatu Jaxate ne ko na sañcu dëkk te tuddi ko Daaru Muxti, te ne ko lu ma ko fekkewu dama ko amul. Waaw. Bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na te nekk ci yéen, maam Cerno Ibrahima nekk Daaru Manaan gii, da ko woolu, mu fekk ko moom borom daal nee bu ko sëñ masaan boo day waaj bu gaaw a dem, ndax bu xasee dem mën naa bañ a am. Bi mu ñëwee fekk ko ci yéen, mu ne ko: "Sëñ Mbàkke Kajoor de dafa dee waaj nelaw, da nga fay dem, bu nelawee nga denc ko fa te toog fa wattul ko këram ba ak njabootam màgg." Waaw, loolu boobu la borom daaru daal dem Mbàkke Kajoor nekk fa, def noonu sëñ bi wax. Waaye bàyyi sëñ Saaxu nee na Mbàkke Kajoor ba fa borom daaru nekkee daa mel ne moom daal comme àjjana. Nee na daa mel ne bëccëg, maanaam guddeeg bëccëg boo xam ne ñi jalaw jalaw. Nee na balaa borom daaru ubbi da ngay gis kee ko yoru fas, ki yoru xar, ñëpp di xaar mu ubbi. Nee na xët yi képp saako dugub lañ leen daan sottil. Nee na buñ koy sotti, xët yi topp ci di for. Nee na fepp wi mujj buy rot am xët di ko for. Ñi addiye itam, ñi yóbbu addiye ak ñi demoon bay ñëw ñooy daje. Ñu dem nag sëriñ bi, sëñ Tuubaa, ne ko kër Ceerno gi de moom ni mu mel wax a wax baax. Sëñ bi ne leen: "Nee naa àjjana, lu mën a ñëw àdduna na dem kër Ceerno. Nee naa niiru barke foo xiine tawalal Ceerno Ibrahima." Waaw. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.